Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru. Fagaru nag, comme ni nga ko xamee, moo gën faju. Ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca Kër Massar. Ñi nga xam nag dañuy soxla professeur Ousmane Ndiaye toujours, daal bëri ñu may laaj numéro bi. Numéro bi mi ngi affiché ci vidéo bi, mooy numéro bi affiché ci vidéo bi, numéro professeur Ousmane Ndiaye la. Koo ko ci woo di nga ko jot, koo ko envoyé WhatsApp tamit, voilà, di nga ko mën a jot. Waaw, ko ñi koy soxla contacter, ñuy jaar ci numéro bi affiché ci suufu écran bi. Mais nag ñu koy bañ a laaj nag loo xam ne wax na ko ci vidéo yi ba pare. Loolu toujours ñu ciy insister. Day bëri ñuy jël des fois numéro bi di ko laajaat loo xam ne wax nañ ko ci vidéo bi ba pare pour mu répéter leen ko waat nii, te loolu defe naa jot gi du ko may.
Ba léegi ñu ngi koy def.
Waaw, ñu bàyyi ko am ngoog, ñu bàyyi ko xel.
Ba léegi ñu ngi koy def sax de.
Waaw, gars yi nag dañoo war a bàyyi loolu xel bu baax, parce que temps bariwul quoi, voilà. Ñi koy woo daal moom nekk ñoo xam peut-être dañ faa bëgg a dem ci moom seeti ko, waaw, mën nañu kaa woo, mais bu fekkee rek pour mu waxaat répéter la lu mu wax ci vidéo, loolu je crois
Amul sens. Waaw, vraiment jërul, du woon jar ñuy def si vidéo yi.
Waaw, vraiment loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que laayante biir la tamit, voilà. Bu fekkee yéen ngi doon suivre vidéo bi passé, xam ngeen ñi ngi ñëwoon ci li nga xam ne mooy gémmiñ guy am xet bu naqari, mauvaise haleine. Professeur faram fàcceeloon nañu li nga xam ne yëpp moo ci aju. Tey nag dañ ñëw directement ci ñu ko am, maanaam lan mooy ay pexe yu ñu war a mën def, ay solution ba xetu gémmiñ yu naqar yooyu ñu am mu denc ci ñoom. Professeur, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar. Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di rafetlu émission bi ak waxtaan bi. Wax bi rafet na, macha Allah. Naa yaa ngi ñaax nit ñi toujours rek, waaye du tey am na ñoo xam ne moom chaque jour njóobeen yi dañ laa laas maa ngi seetaan sa vidéo nangam, waaye nangam ak nangam, maanaam la nga ci waxoon rek dañ lay laajaat. Loolu nag amul sens.
Waaw, loolu tamit ah njóobeen yi la.
Mais njóobeen yi moom munoo wax a wax ba duñ def noonu. Waaw, bu ko defee nag, mais yëpp lépp yiw la rek, Yàlla baax na. Pape, fàttali nga ma bala ma avancé. Keroog dafa am benn waay bu ñëw sama bureau.
Waaw.
Clinique ba ñuy waxtaan, pourtant lu mel ni laa ko fajaloon sax, xam naa mi mooy suivre. Laa ko doon traité, mais waa ji bi mu ñëwaatee deuxième fois, daf ma doon expliquer nan la ñuy def pour clinique bi mën a dox. Maanaam xam nga loolu baax rek moo ko waral daal.
Dëgg la.
Li ma liggéey bi war na gën a mën a yaatu.
Dëgg la.
Xam nga war nañ ci mën a jàpp, war nañ ci mën a def ay xaw ma nan wut ay plateforme yoo xamante ni daal liggéey bi war na mën a yaatu daal. Moom xam nga tey boo demee ba client di la wax loolu. Loolu defe naa ne mbaax weesu foofu daal.
C'est vrai.
Kon kooku tamit yéene bi mu ci am, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla ko Yàlla mottali.
Ko Yàlla mottali, waaye nañ la jox xaalis bi rek. Yow li nga xam nan nga ko war a defee. Li nga war a def xam nga ko de.
Waaw.
Li manqué nga war koo mottali, organisation bi xam nga ko. Gars yi léegi li xam nga Sénégal dañoo mën loolu. Dañoo baax nag quoi.
Waaw, dañoo baax, macha Allah.
Dañuy wax benn affaire ñu la moom kay duñu xool ni nangam nangam, mais loolu théorie la. Théorie la, pratique bi dajee baax. Maanaam ñëw, professeur fajal nga ma lii, kontaan naa ci yow, 50 000 maa ko def ci liggéey bi, xoolal loo fi manqué, loo bëgg a jënd wala loo bëgg a def wala demee noonu. Voilà, loolu dafa pratique.
Dina ñëw incha
Voilà, ñu bàyyi ci xel.
Waaw, mais xel yi tamit baax na.
Waaw, ñu bàyyi ci xel.
Baax na, yéene bi rek moo ëpp lépp solo.
Non, mais ñun dañoo mën loolu seen Sénégal gi, professeur. Xam naa vidéo la dafa am na yoo xam boo ko waxee gars yi nañu ko gisee neneen, mais c'est la réalité. C'est la réalité. Mun nañu wax nii day dañoo war a def, dañoo war a def, loolu wax la rek, dañuy def.
Nañuy def.
Waaw, def lu mu tuuti tuuti baax na.
Yàlla baax na, incha Allah dina ñëw, lépp dina ñëw bu neexee Yàlla. Donc bu ko defee nag Pape, ñu ñëw suñu sujet. Muy que ni halitose bi ñu doon waxtaanee, muy mauvaise haleine. Quelles sont les solutions à préconiser? Donc solution yi nga xamante ni war nañ ko mën a jël ci mauvaise haleine bi. Bon, bi ci njëkk dañ koy commencé comme ni ñu ko commencé woon rek ci gémmiñ gi, après ñëw ci biir bi. Donc yi ci gémmiñ gi moom toujours mooy gémmiñ gu set.
Waaw.
Gémmiñ gu set bu ñu koy wax mooy brosse.
Brosse.
Parce que c'est recommandé nit ki di brosse au moins deux fois au minimum dans la journée. Et te brossage bu ci nekk dina mat au moins 2 minutes. C'est-à-dire doo ko yàkkamti quoi.
Jël sa temps bomb.
Jël sa temps bomb ba mu brosse à dents ba mu set. Dugg ci koñ yeeg ruq-ruqaan yëpp. Brosse boobu nag dafa am temps boo xamante ni mooy le temps minimum mooy 2 minutes. Donc waroo mën a brosser 30 secondes wala une minute rek day des quoi.
Waaw.
Scientifiquement bokk li ñu démontré. Donc c'est deux fois au minimum dans la journée avec 2 minutes. Donc waaye beneen bi tamit mooy booy brosse tamit nga brosse làmmiñ bi. Xam naa Amuñu habitude boobu, ñu bëri amuñu habitude boobu.
Di ko brosse waaw. Waaw.
Mais làmmiñ bi, kaw làmmiñ bi, nga koy brosse moom.
Man mi awma habitude boobu.
Waaw, nga koy Effectivement, waaw.
Li nga wax noonu kay mën naa ko firnde. Man rarement laa koy def.
Waaw, ñu gars yi bëñ yeeg kii, mais kaw làmmiñ bi parce que bactéries yooyu ñu la wax.
bëñ yi rek laay brosse. C'est vrai.
Mën na nekk foofu ak couleur blanche boobu mën na di ko da koy dindi.
Dinaa ko commencé respecté loolu.
Waaw.
C'est vrai.
Di ko kiyaale moom it.
Moom it ñu wax la ni boo mënee au moins deux fois moom it dans la journée. Donc waaye donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni ci solution yi lay bokk.
C'est vrai.
Ok, bokk na ci tamit di li xam naa loolu gaa ñi xam nañ ko sax moom, di màcc lu neex, ay pastilles, ay tàngal menthe fraîche ak yu demee noonu. Ak menthe moom bu ñu ko waxee rek xam nga Yaa menthe, waaw.
Yam menthe yëpp rek. Yam menthe yu ñu mën a consommer.
Waaw, mais tamit baax na ci nga jël xobu naana. Xam nga naana mooy menthe.
Waaw.
Xobu naana, parce que naana moom la ñuy wax menthe. Di ko yëy noonu.
D'accord, comme nit ki li mu war a yëy si ngom, mën na ko yëy xobu naana.
Naana, waaw, di ko yëy noonu. Di yëy chewing-gum tamit baax na. Chewing-gum mooy chewing-gum, surtout chewing-gum yi am menthe ak yu demee noonu. Yooyu tamit baax na ci, dina.
Bari ñoo xam bu ñoo gis bu ñuy dem ci ay mbooloo, xam naa dañuy en cas comme wóoru leen mën nañoo kii ak yow, dañuy sax si comme Hollywood.
Waaw.
Wala di ko yëy.
Di ko yëy.
Waaw.
Donc am na tamit ay bain de bouche.
Waaw.
Ay bain de bouche yi nga xamante ni tamit dañ koy raxasee. Yooyu day jaay, defe naa ay pharmacie yu demee noonu. Wala boo gisee dentiste yi ñu wax la loo xamante ne.
Pharmacie am nañ ko.
Waaw, day raxas gémmiñ. Donc yooyu tamit di ko utiliser, di ko faral di utiliser baax na.
Dañ koy gàllaxndiko.
Di utiliser lépp, bépp plante wala bépp garab goo xam ne rek xëy na mos nañ ko fay joxe tamit faj wàllu sofe ak yu demee noonu. Maanaam garab yi nga xamante ne baax nañ ci wàllu sofe wala wàllu gémmiñ, ay mbuuraan ak yooyu. Genre garab yooyu baax na ci xeet gu gémmiñ. Donc bokk na ci déjà, pour ñu limal leen mu gën a leer rek, bokk na ci lu mel ni neb-neb.
Nem nem.
Waaw, neb-neb. Waaw Pape, xam nga ni neb-neb sax moo gën a baax na sunu mante kii broche Waaw.
Ay bain de bouche yeeg yooyu. Yi ñu jaay pharmacie
Waaw kay, waaw, neb-neb da nga koy xooyal, sunguf bi ngay jël, xooyal ko, bàyyi ko ba mu kii, nga di ko galaxndikoo ba mu tey, nga di ko galaxndikoo.
D'accord.
Waaw, mais bu mu ëpp nag, parce que neb-neb bopp baaxul.
Waaw, yaa ngi ko doon wax ci benn vidéo.
Waaw, te neb-neb aussi doo jël sunguf bi.
Sunguf bi kenn du ko naan.
Sunguf bi kenn du ko naan, parce que moom day mën na wulli, mën na yàq.
Waaw.
Mën na ko lakk.
Day transformé der.
Day, waaw, day transformé.
Te loolu muy def der bi mën na ko def ci biiru nit.
Ci biir, waaw. Te bu defee ndox bi ngay jël rek di ko galaxndikoo nii, di ko galaxndikoo.
Daa am doole, dafa fort
Dafa fort yii, neb neb dafa fort, dafa baax na ci ñuy sofee yooyu yëpp baax na, mais da ngay jël ndox mi rek, boo ko defee jël ndox mi di ko galaxndikoo quoi. Donc baax na ci. Donc ak garab yi nga xamante ni wax na ne ni yëpp baax na ci wàllu put ak yu demee noonu. Donc boo koy jël di ko comme naana bi ni ñu ko waxee woon, wala xorompole, lu mel ne xorompole aussi. Parce que xorompole aussi baax na ci bëñ buy metti.
Xorompole.
Waaw, ñoom mu baaxee parce que antiseptique la moom it. Parfois di koy yëy moom it baax na ci.
Ah, yëy ko.
Yëy ko noonu, benn wala ñaar rek. Moom jërul bari, xorompole jërul bari. Donc moom it di ko yëy noonu dina wàññi Gémmiñ.
xetu gémmiñ, da koy dindi.
Ak lu mel ni jinjeer.
Jinjeer, waaw.
Ndaw.
Waaw, jinjeer moom yaakaar naa ko yëy moom.
Di ko yëy, waaw.
Lu ma fa fekkoon dina ma dégager.
Non, da koy dégager.
Macha Allah. Wax nga dëgg de.
Léegi bu ko defee tamit lu mel ni carbonate, Pape, carbonate mooy carbonate yi jaay Waaw, bicarbonate de soude boobu.
Bicarbonate. Bi ñuy def ci farine yi.
Waaw, bi ñuy def ci farine yi mooy carbonate bi. Moom ngay jël xooyal ko moom it di ko def bain de bouche.
Ah, di ko galaxndikoo.
Di ko galaxndikoo. Moom it noonu la baaxee ci weexal bëñ. Bu ko defee Di ko galaxndikoo moom it baax na Di ko soccoo.
Carbonate. Ko soccoo.
Bu ko defee tamit beneen bi mooy boo ñëwee ci wàllu biir bi, bépp feebar boo xam ne ay estomac la, ce qu'on appelle ulcère d'estomac, wala ay ballonnement, wala yu demee noonu, yooyu da nga koy traité moom bala mu lay indil yeneen feebar yi. Mooy comme Waaw, feebar bi ngay faj ba pare doog a dugg ci lële.
Yooyu feebar yi moom ngay dem faji.
Comprendre? Donc ñi amee estomac nañ fexe traité seen estomac, sinon mën na leen a indil mauvaise haleine boobu.
Waaw, parce que gaz bi day jóge ci biir nit ki. Nit ki di boroosoog def lu ne. Continuer di am odeur gémmiñ, mu jaaxal ko. Fekk te bu wóorul gémmiñam set na, te xet gi di génn.
Di génn.
Parce que ci biir ba lay jógee, kon loolu la war a dem faj.
Ok, parce que foofu boo ñëwee ci beneen partie bi, loolu la ñuy expliquer, c'est-à-dire am na ñoo xamante tey bu dee gémmiñ ko set rek, kenn gënu leen a set gémmiñ.
Bien sûr.
Parce que ñi ngi toppatoo seen gémmiñ ni mu waree, amuñu benn problème. Mais feebar bi nekkul foofu. Foofu ci biir bi la nekk, moo tax foofu lay génnee. Moo taxoon Pape, boo delloo ci première vidéo bi, ñun la woon deux parties la. Benn bi ci gémmiñ gi la, mën na nekk ci gémmiñ gi, benn bi mën na nekk ci biir bi. Donc bi ci biir bi nag, Sooy faj bi ci biti du saafarawu. Léegi moo tax nag am ñoo xam ne dinañ matt menthe fraîche, dinañ xam nga yooyu yi fi wax yëpp dinañ ko def. Mais du tee duñu am solution. Feebar bi dafay nekk. Boobaa nag da ngay delluwaat ci biir bi, xam ne feebar boobu ci biir bi la nekk. Donc boo defee nag nga traité feebar boobu nekk ci biir bi.
Dëgg la.
Soo ko traité rek mën naa am mu wér. Donc bu ko defee su boobaa nag day dootul nekk problème hygiène buccale.
Waaw waaw.
Mais problème mu biir bi lay nekk. Donc bu ko defee nag nga travail ci dem faji biir bi.
D'accord.
Donc bokk na ci tamit foofu, Pape, bu la neexee banaana aussi. Waaw, defoon nañ ci vidéo.
Waaw waaw.
Banaana nga di ko lekk aussi. Baax na ci ñi nga xamante ni seen xeetu gémmiñ ci biir bi la nekk. Donc ñu jël banaana di ko consommer. Waaw, bu ko defee am na li ñuy wax les huiles essentielles.
Waaw.
Huile essentielle, xam naa Sénégal moom kii wuñu ko noonu bu baax a baax, bariwul fi noonu quoi. Huile essentielle, boo amee huile essentielle de menthe, parce que moom dafa fort ba ëpp. Maanaam toujours ay 10 millilitres lay toll, nii lay toll moom.
Waaw, flacon.
Waaye flacon yu ndaw la. Xam naa fi musul indi benn pour wan ko ñi seetaan ñu xam. Donc huile, parce que yooyu huile essentielle moom day neexal produit yi booy defar rek. Da koy jox goût. Te tuuti nga ciy def.
D'accord.
Donc am na huile essentielle, exemple menthe. Moom baax na ci kii halitose bi ñuy waxtaane, mooy mauvaise haleine bi. Am na huile essentielle bi nga xam ne citron la. Mooy limon. Moom it baax na ci halitose boobu ñuy wax.
Yooyu utilisation lan si gémmiñ wala nit ki da koy consommer ci pour biir bi la?
Non, mën na ko consommer ci biir bi.
Waaw, comme yu muy def ci ay exemple, ban forme lañ ko mën a utiliser?
Non, xam nga huile essentielle moom, niñ ko mën a jëlee bari na. Parce que huile essentielle moom kenn du ko jël moom kese. Toujours dafa am ci loo koy def. Soit nga am lem exemple, nga def ci benn toq wala ñaar, parce que dafa fort moom. Jël ko. La nga jël sucre, toqal ko ci noonu. Benn toq wala ñaar. Jël ko.
Macc sucre.
Macc sucre bi. Donc dafa fort quoi. Man am na.
Loolu da ciy baax, xam moo gën nit ki dem jënd ko rek ñëw di ko
Non, kenn du ko utiliser noonu. Non, huile essentielle kenn du ko utiliser noonu parce que dafa fort. Foog ñu mu am benn support boo xam ne fa nga koy def pour mën ko jàllale. Même ci yaram sax kenn du ko diw noonu exemple. Mën na la jox ay irritation. Moom dafa fort, c'est-à-dire tey boo jëmoon ay tonne xob, ay tonnes xobi garab, tuuti nga ci mën a am.
Lañ jël pour am ci loolu, extraire ci loolu.
Extraire loolu.
Tuuti tox tox.
Tox tox moo tax mu cher.
Waaw, c'est vrai.
C'est-à-dire nag xam nga Pape, toujours garab looloo tax mu am problème. Comme man ñu bëri naan ma garab yi dafa cher, dafa cher, mais dafa am garab yoo xam ne toujours ma wax ko ci vidéo. Te huile essentielle, Pape, boo ko bëggoon a defar di koy jaay, huile essentielle pure laa wax de. Nii la flacon bi toll, 10 millilitres nii. Mënoo ko jaay moins de 10 000 francs.
Waaw, xoolal
loolu doo ci génn. Parce que pour nga am une tonne de xob, ba mu mënoo ci am loolu.
Pour mën a def loolu.
Te une tonne de xob foo ko jëlee bu am ci yu bëri bëri?
Loolu da ciy baax nag, da ciy baax nit ñi xam naa des fois ñuy gëstu pour mën a xam.
Waa kay.
Waaw, parce que boo def man am na vidéo ma si doon seetaan. Am ko ci doon defar si ko mu wane procédé bi ni ñu koy defaree.
Huile essentielle.
Waaw, mais ay affaire lay baxal, def ay tuyau am fu mu ko jaarale après Am vapeur bi, am na lu muy ndox bu muy génnee, loolu am na lu ciy génn, am luy toq kay ay heure lay def pour
Waaw, ay tuyau fu mu ko jaarale, gis nga. toq toq yooyu yow xam nga ko pour nga am ci dara.
Pour nga am ci lu toll ni non.
Waa kay.
Comme c'est que dañ xam nit bu xamul processus bi ñuy defaree du xam valeur mbir mi.
du xam Valeur garab bi.
Mais bu nit ñi xamoon processus bi ñuy jaar pour produire ko, dañuy xam valeur bi.
Keroog wax naa ko benn client, nee naa ko man est-ce que du ma bàyyi faj bi? Mu naa ma non, bu ko bàyyi tuyaaba. Ma ne ko non, parce que xamu leen man su may wuti garab parfois coono bi ma ciy am ak li ma ciy daj.
Waaw, boo ko jëlee au sérieux mooy il faut du yomb quoi.
Waaw, du yomb. Léegi bu ko defee nag ki nga naan ay 30 000 yooyu moom day yaakaar ni fekkee mën naa am sax amoo ci dara.
Waaw, parce que garab gi mën na, garab gi nekkul Dakar te yaa ngi Dakar.
Da ngay liggéey nii mais Waaw.
Kon na ngaa déplacé dem uti ko.
Mi ngi noonu.
Ba pare garab gi mën naa ne garab gu raar.
Day raar.
Garab yoo xam ne bariwul, voilà, dafa jafe quoi.
boo xam sax foo koy gisee. Loolu lay am.
Loolu la.
Donc bu ko defee nag yooyu ay problème majeur la.
Dëgg la.
Ba problème majeur la. Donc bu ko defee nag noonu lay def. Donc huile essentielle yooyu, am na ñu koy defar nag ay huile essentielle, mais du nekk huile essentielle vrai. Parce que li ma la wax mooy mënoo cee génn. Donc loolu Loolu mooy problème, dafa cher.
Waaw, am na ñu koy defar, c'est vrai. Day cher.
Te huile
Gars yi lépp lu baax te cher dañ ciy defar contrefaçon.
Contrefaçon kay, waaw, mais moom ngay mun a am rek ak yoo xamante ni dañ koy xaw a kii mu tane.
voilà.
Te mënoo ci am pur et dur. Day xaw a day jafe.
Non, jafe na, man kay gis naa processus bi.
Gis nga ko.
Gis naa ko.
Ok.
Jafe na.
Parce que man dama fàtte processus bi, mais dañ lay wax ne pour une tonne de feuille, te une tonne de feuille rek dafa bari de.
Yombul de.
Xob pour nga am ci tonne rek bul xam nu mu toll.
Problème la.
Mën ngaa ramasser garab yi ci koñ bi yëpp te doo am tonne.
Waaw.
Nga ñëw.
Saaku ngooñ daa pesé 10 kilos.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Saaku ngooñ wala nuñ toll.
Waaw.
Peesewul 10 kilos.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag nga bëgg cee defar nag loo xamante ni Comme ni nga ko wax, jaarale ko ci ay tuyau mu indi vapeur yi toq toq yooyu.
Waaw.
Nga bëgg cee am loolu moo ci liggéey.
Lu compliqué Ay processus bi xool naa ko.
Waaw.
Am dafa am yoo xam ne bu ñu la ko waxee léegi, internet bi dafa ubbeeku. Ni ko mën nga dem defee ay recherche.
Recherche, waaw kay, huile essentielle.
pour am tuuti idée quoi.
Waaw kay, huile essentielle.
Mais ku dem YouTube nga tapé processus de fabrication wala de distillation, waaw, huile essentielle.
distillation wala la
Di nga gis ay vidéo, ay nit du wane nuñ koy defaree, di ko wane.
Di ko wane.
Mais yombul.
Di nga xam.
Yombul.
Wala nga bind HE HE, dañ ko abrégé huile essentielle.
Waaw, d'accord.
Huile essentielle nag bokkut ak huile végétale. C'est-à-dire bëri na ñoo xam ne loolu la ñu comprendre. C'est-à-dire huile végétale mooy huile yi ñuy ne am ci suñu boutique.
Ci nal léegi dañuy nal pour génnee ko.
Waaw kay, nga xam ne mooy huile d'olive ak huile d'arachide, gerte geeg Tournesol ak yooyu huile yooyu ñuy lekk daal.
waaw.
Yooyu la ñuy wax huile végétale, bokkut ak huile essentielle.
Dëgg la.
Donc bu ko defee nag, tey huile essentielle citron boo ko bëggoon a jël.
Ñaata nga ci am pour mën a créer benn flacon?
Benn flacon.
Bu 100 kii rek wala sax bu 50 centilitres.
Waaw.
Voilà, wala millilitre.
1 litre moom xalaatoo ko moom. 1 litre moom xalaatoo ko am.
Waaw, mu nga mën a jël ci ay garabu citron pour mën a produire loolu.
mu ngi noonu, 1 litre moom Waaw.
Xamul lu Yombul quoi.
mënoo ko xam. Waaw, bu ko defee nag loolu la.
Moo tax gars yi kenn du jaay lu bari.
Waaw kay.
Ay toq lañ ci jël.
Te bu ko defee noonu lay demee.
Macha Allah.
Macha Allah, bu ko defee nag Pape, kon noonu lay demee. Bu ko defee huile essentielle yooyu moom it baax na ci mauvaise haleine. Surtout menthe bi ak eucalyptus bi, muy xotti biteel, ak citron bi.
Xottu biteel.
Waaw, yooyu tamit baax na ci kii bi.
Tànk yaa ngi naan xobu naanaa bi mën nañ koo yéey.
Waaw.
Mais xottu biteel nag moom, parce que moom it saf na neex quoi.
Saf na neex.
Te mel ni cuuraay la xaw am.
Waaw, mais est-ce que, waaw, donc bu la neex mën nga ko yëy.
Waaw, loolu laay laaj, tax mën nañ koo yëy?
Waaw si, mais est-ce que nit ki dina ko mën a yëy ndax wexaay bi?
Waaw, mais si wàllum wér-gu-yaram ak faj mën nañ koo yëy.
Mën nañ ko yëy, waaw.
Loolu laa bëggoon xam.
Mën nañ ko yëy quoi, mën nañ ko yëy, mais ça dépend ci wexaay beeg yooyu ak kii bi. Parce que dafa xaw a weex aussi.
Waaw.
Bon, def naa defoon nañ ci
Waaw, fële Technopole.
Waaw, kon du jar revenir at quoi.
Defoon nañ ci vidéo.
Defoon nañ Waaw.
ci xottu biteel. Njariñ yi am ci xob beeg yooyu.
Xob bi yeeg yooyu.
Voilà, defoon nañ ci
Donc moom it garab gu am solo la. Donc yooyu yëpp, Pape, c'est des plantes yoo xamante ni am nañ njëriñ. Comme ni ñu koy waxee rek, mën na développer économiquement, mën nañ ci développer, mais malheureusement.
Dëgg la. Kon yaakaar naa nag leer na kon. Képp koo xam ne am nga xet boo xam ne day jóge ci gémmiñ gi, xam nga ni nga koy traité. Mooy di fexe gémmiñ gi set ba mu toll. Jox nga ci ay kii ay exemple. Ak koo xam ne xet mu ngi sonn ci nettoyer gémmiñam, mais ba léegi day am odeur, kon mu xam ne ci biir lay jógee. Loolu mu dem traité ji li nga xam moo nekk ci biir, dem xool feebar bi waral loolu, mu faj feebar ba feebar bu wéree rek.
Léegi
Waaw, xetu gémmiñ bi dana deñ. Loolu yaakaar naa kon leer na. Parce que ay détails yu am solo la te ci hygiène corporelle la bokk.
Corporelle,
parce que doomu aadama, lu jëm ci gémmiñam wala lu jëm ci ay bëtam wala lu jëm ci ay noppam, lu jëm ci ay poqataanam et cetera, yëpp dafa war a set.
Set.
Parce que sinon rek mën na am yu muy dégager, surtout gémmiñ wala ay poqataan mën na dégager ay, xam naa sax poqataan dinañ si ñëw waxtaan ci tamit, parce que ba léegi parce que am na nit ñi am dañuy am ay odeur yuy dégager wu ci ñoom.
Ci yooyu.
Te du gémmiñ, xam nga, ci ay poqataan lay génne.
Ci yaram bi.
Mais day fort bu mu ëpp. Loolu tam da nga koy remarqué léeg-léeg boo duggee ci bis yi, di nga dend ak nit, des fois bu jàppee ci weñ mi ngeen dend. Peut-être des fois da ngay am problème daal. Ngay di nga def le tout pour jéem ko sori nandite maan fexe ba du ngeen dend te du ko xam. Mais léeg-léeg nga, man mos naa dugg ci benn tata, dend ak benn femme war na ku war a am ay 20 ans, 25 ans. Mais mi ngi yàpp jeñ, ma dend ak moom, mais dama avancé waat ba 2 mètres ci kanam.
Ci kanam.
Taxaw foofu. Waaw, parce que daal xam naa ni déodorant sonnalu ko.
Waaw.
Waaw, te loolu baaxul.
Waaw, mooy Pape, mooy détails yi ñuy wax rek, c'est-à-dire dafa bari loo xam ne day tas néegu sëy te nit ñi mën na ci bañ a rendre compte.
Voilà.
C'est-à-dire xam nga tamit nga nekk ak sa jëkkër, exemple, mu am yenn xet yi, c'est gênant. Nga nekk ak sa jabar tamit, mu am yenn xet yi, c'est gênant.
Voilà.
Te am na ñoo xam ne ñëpp yemuñu, am na ñoo xam ne bu dee couple bi mën nañ ko waxtaanee, mais am na couple yoo xam ne duñ ko waxtaanee.
Waaw, dañuy rusante.
Dañuy rusante ba dañuy xëy tàggoo. Te yow mën nga bañ a xam sax lan moo la tàggale sa jëkkër, fekk détail yu ndaw yooyu la.
Day am kay, bien.
Yooyu yëpp day am. Donc moo ko defee hygiène corporelle moom dafa war a nekk loo xamante ni dañ ci war nañ ci mën a sax def ay vidéo, xam naa.
Waaw, dinañ si ñëw.
Parce que la santé avant tout quoi, c'est-à-dire hygiène corporelle moom dafa war a nekk loo xamante ni nit ki toujours dafa war a am xet bu neex quoi.
Waaw, da ciy baax.
Waaw, mais mauvaise odeur moom toujours da indi yeneen
Te jafewul, farlu rek la laaj.
Non, farlu la rek, yenn yi taayal la rek.
Farlu la rek, voilà.
Waaw, du question ñàkk a xam.
Parce que ay poxotaanam mu sëq karaw ñaq.
Mais xet gu neex du fa mën a am quand même. C'est naturel quoi loolu.
Effectivement.
Voilà, nit ki war na mën di def minimum bi ci boppam. Voilà, nit ki bu amee utiliser ay caleçon tamit bu koy changer fréquemment.
Changer fréquemment.
Yooyu yëpp am na ay odeur yu mën a dégager.
Dégager.
Kenn du ko gis.
Du ko xam.
Ki dend ak yow moo koy xam léeg-léeg.
Moo koy gêner, waaw.
Odeur bi day ñëw romb borom, du xeeñ borom. Loolu day am, yooyu xam naa.
Effectivement.
Te dafay jafe nga wax ko nit ñi quoi.
Day am sax yenn saa nga tase surtout góor ñi, Pape. Di nga toog ñoo xam ne sax maanaam comme ni nga ko expliqué ni carrément, da ngay toog ni gis ni day xaw a xeeñ lu mel ni saw luy demee noonu.
Waaw.
Yow da nga koy sentir, xëy na moom du ko sentir.
Bien sûr.
Da ngay mel ni dafa sow bi dafa yàgg ci moom wala yu demee noonu.
Nettali sa benn anecdote. Am benn temps Espagne la quoi. Xëy na bu seetaanee vidéo bi dina xam ni waañ, mais du ma tudd jour. Waa ji dafa demoon jaay, mais dafa am benn client boo xam ni tubaab boo xam ni client am la. Moom day jaay quoi, mooy comme moo di nekk Espagne di jaay. Léegi benn jour mu ñëw jaay tubaab ba pare, tubaab bi jour boobu daa jëndaal benn parfum, benn déodorant, benn pâte ak brosse. Léegi bi mu ñëwee jaay tubaab ba pare, tubaab bi jël mbuus bi jox ko. Ne ko boo demee sa ñi nga dëkkal quoi, sa compagnie yi, ne ko mooy ñi nga dëkkal, sa mbokk Sénégal, bu amee ko soxla ko jox ko. Après moom mu am keneen ku mu koy wax, ma ne tubaab bi xool moo may lii de, ay parfum la ma defal, xam naa moom nga may ko sa compagnie yi. Ma ne ko yow tubaab bi laa cax.
Yow la wax, yow lay wax.
Yow mii yow la ko may.
Yàlla ko may wax na la waaw.
Yow la ko may parce que peut-être am na lu ko déranger ci yow.
Ci yow, waaw.
Te mënu la ko wax directement. Mu waxee la ko indirectement, bu la ko joxee, au lieu nga koy may nga utiliser.
Di nga ko utiliser, waaw.
Boo demee jox ko keneen rek, déggoo cax bi. Yow lay waxal. Voilà. Nit nga ñëw mu jox la parfum, déodorant, brosse ak pâte. Ne la boo demee may ko sa dëkkandoo yi.
Am na.
Yow lay waxal, boo amee xel war xam yow lay waxal. Kon professeur, boo amee loo ci sànni.
Waaw, ñu nuyuwaat ñëpp rek, sant leen, di leen wax ni noonu la rek, hygiène corporelle nañ ci taxaw bu baax. Ça veut dire que ni salte amul, ñàkk farlu rek moo am.
Kase.
Ñàkk farlu rek moo am.
Tayel.
Bi ci des, bu dee halitose bi ñuy waxtaanee muy mauvaise haleine, moom mën naa am sax loolu moom mën na nekk feebar. Donc bu ki mu dal nag, na ko dem faji. Waaw, parce que feebar, ni ma koy waxee rek, feebar yëpp a ci yam. Boo yar rek mu màgg, te bu màggee indi complication. Bu indee complication nag nekk beneen feebar. Mu indiwaat beneen problème. Donc bu ko defee nag, feebar kenn du ko yar. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.